Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci sunu revue de presse. Sel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu lay xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bër man duma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul yow ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar lees koy doore. Seneweb yëgle kaay de, waaye ci jëmi boppam laa la wax daa duggoon ca kër ga di sàcc. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam ndekkate yoo ndekkate yoo na muy duggee ca kër ga di jël ay bagage yorub toot som. Yëgle kaay gi naan man ay 3 heures du matin ci kër goo xamante ni laa la wax jenn jigéen képp rek donga fa nekk ki doomam yoo xamante ne ay gone yu tuutu lan, mineur lañu. Mbir mu fi mu xewe, yëgle kaay gi naan man ca coppong ci jëmi boppam fa la xewe. Moom de naka la dugg ci kër gi di seet ba ci yàgg, di seeti bagage, di seet ba ci yàgg, dugg ca néeg ba solul yére de. Yëgle kaay gi de yem ci xale bu jigéen bi le rek sote ci kawam. Ubbil yéene kaay bi daal di kaa menacé ak paaka ba def ko li nga xamante ni moom la ko def nii le, sàkk ko ëpplo. Bi mu ko sàkkoo ba noppi, jël torse bi teg ko ci bët yi ngir mu bañ koo xàmmee. Moom daa takk kanam nga waaye soluti yére de, masqué wu kay la def ba pare daa di ñamaat ay tànkam. Ndaw sa dem boole ji porte plainte. Yëgle kaay gi ne ci ginnaaw bu nu sukkandikoo ci ni ndaw si wax ni noonu la waa ji mel ci physique am. Waa takk deri réew mi askan sunu gaal gile di ay jàmbaar. Yëgle kaay gi ne lijjantee fexe ba identifié waa ji le mu di jaaykatub fëgg jaay. Ba nu ko xësee ba jàpp, yëgle kaay gi naan man doon na jéem a weddi waaye mujj na nangu. Bu yëgle kaay gi ne téléphone ba mu sàccoon ca kër ndaw sa nag, téléphone ba daa di daw njëkkante dem ca market ba daa di ko faa jaay ku tudd LS. Yëgle kaay gi de moom itam jàpp naan ko kanu jaay téléphone ba ndax 13 000 francs CFA képp rek dong lan ko ko jaay. Receveur lañ koy toppe moo ndax dara dina defar kër ba mu jekk, jël jigéen kese dugal faaki doomam. Ah, doy na waar de. Libération yëgle kaay de tey ma nekk ak yow ci li nga xamante ni ñoo di sàcc yi ñiy cambriolé di wër di dajj magasin jàmbur yi. Yëgle kaay gi ne ña nga xamante ni laa la wax ñoo nekkoon ca Njaasaan ne ca Louga daanaka même gang bi la. Wata ba doon sàcc ca Njaasaan moom la ñu gisaat ca Touba. Yëgle kaay gi ne dawalkatu wata ba kat da ko doon jéem a jaay aw jaaseeg matériel yi nga xamante ni ñoom lañ doon utiliser ba ñuy cambriolé ca Njaasaan. Yëgle kaay gi naan man ca Louga moom la ñu ne mekk waat ca Touba ca wata ba. Bu dee ca Louga moom ci ab point Wave la nekkoon, jéem nañu ko ca Tiwaawoon. Libération yëgle kaay ni ma loolu de yéeme na, waaye li dara gënu koo yéeme de. Moom ñëw sàcc si ba pare sàkku ndaw si ci kanami doomam. Lii duñ ci wax. Ba tey ci wàllum baccalauréat gi lee, ginnaaw tricherie yi nga xamante ni ñoom lañ ci doon nemmeeku naan gone yi ci jëmi boppam laa la xam na ci ñooñ dañ doon tricher. Waa ca Tambacounda ci jëmi boppam am na benn professeur boo xamante ni moo ci faatu ci pleine épreuve bu bac yi. Ànd ba jeex na, c'est fini. Ànd ban yëgle kaay gi naan man boobu Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye jeex na. Direct news yëgle kaay ne la fin d'un compagnonnage. Ma ne ko nga ne mu ne ma jeex na tàkk kay. Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu demee bay taxaw ci kanamu 306 306 maire yoo xamante ni ñoo nekk ci réewum askanu sunu gaal gile te naan leen damay créer li nga xamante ni moo di sama propre parti boobu, nga war a xam ne kay ànd Diomaye ak Sonko c'est fini. Ànd ba afaga. Yëgle kaay gi de Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye. Ci ay at ñaar ci ginnaaw koo taxawoon ni ko Diomaye du Sonko, mu taxaw àttana xeex ak yow te naan la Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Lii de la ñu jaayoon askanu sunu gaal. Ñi ànd ak ñoom koo ci masa wax mbaa nga laaj ko mu naan la ñaar ñii duñu masa tàggali ko, waaye ñii seen ànd daa bokkut ak ànd politiciens yi fi daan jaar. Moo ñii tuddante ay doom, ñii di ay xarit, ñii duñu warante. Waay mooy yéen laay laajaat li xew nii ren ji ci jamono jiñ toll ni tembe kon lan la? Verdict yëgle kaay ne verdict ba daanu na. Ma ne ko nga ne mu ne ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ay kàddoom, ma nga naan damay créer sama parti. Waay ci joj jamono réew mi quotidien borom équilibre notre credo yëkkati ay kàddoom naan man plan Marshall. Ma ne ko nga ne mu ne ma ci lu jëm ci wàllum mbënn mi ci réew mi askan sunu gaal gile, taataa bi ci jëm boppam bu tawee ni mu nuy sonalee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ñi mu àndal gër na mag gi waa jël nañ ci ay dogal. Yëgle kaay gi ne 10 mesure la ñu teg ci table ji ngir rek mën a xeex ak li nga xamante ni moom moo di ndox mi lee, mbënn mi ci jëmi boppam, inondation yi ci réew mi askanu sunu gaal. Kon nag xanaa Diomaye moomatul Pastef, xanaa bokkatul kon ca Pastef. L'informateur quotidien yëgle kaay de tàggatoo na waa Pastef laa la wax ci jëmi boppam, séparation ba dëgg la am na fi mu toll nii tembe kay. Xam nga lu muy wax, waxi créer li nga xamante ni moo di aw propre parti moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi fi woon njiitum réew mi askanu sunu gaal te dëkk bu mu dem mel ne ba nëgë ne mooy njiitum réew mi askanu sunu gaal, kooka Macky Sall la yuyoo. Président Macky Sall ci jëmi boppam yëgle kaay gi ne di candidat ONU. Maa la ko wax. Gis nga ginnaaw Corée ak Chine ci jëmi boppam, waa Grèce ci jëmi boppam ñoo ko woo nag ñu mu ñëw rek ñu lalal ko tapis rouge ni ko jàllal, ñaajal jàll, xuusal de foofu luñ lay xoolee. Xoolal suddi ko dijee yëgle kaay la ma fësal. Ma ne ko nga ne mu ne ma ndax gars yi dinañ respecté li nga xamante ni moo di calendrier yëpp élection yi municipales yi la ak départemental yi. Waa dañoo war a tabb li nga xamante ni moo di maire ak président conseil départemental niki janvier 2027 gi ñu jëm, mbaa gars yi duñu ko toxal. Lu ci am ba des daal, mbir maa ngi ci fulu de. Opposition bi waa FDR yëgle kaay gi na jóg taxaw sancu xef ka nga xamante ni moo di Sonko mi jiite assemblée, may ñu ko dara. Central syndicat yi ci jëm boppam bëgg a grève. Ma ne nga ne ñu ni ma waaw waaw, grève générale ni ki le 10 juillet gi ñu jëm. Ci jooj jamono waa gaynde yi nga xamante ne ñooy def sànni jiital di basket, yëgle kaay gi ne gañ nañ waa Côte d'Ivoire di xaar Madagascar. Yëgle kaay gi ne li ma la mën a xamal mooy ñi ñuy xaar fi Réew mi askanu sunu gaal mooy Lions yi nga xamante ni ñoo demoon ca Coupe du monde ba. Ubbil yéenekaay bi. Lu ma la mën a xamal mooy coow am na de, coow am na kay ginnaaw élimination Lions yi lée. Le Quotidien yëgle kaay naan man fédération bi jóg na taxaw temm te naan nag ñun ci suñu jëm bopp laa la wax yi ñu yëkkati ay kàddu jagleel ñu ko te dara du ci dëgg la ñuy taxaw laa la wax jël ci ay matukaay ak dogal. Ma ne ko nga ni porté nañu plainte de ah pour diffamation. L'Observateur jox kàddu ga Ferdinand Coly mu naan li xew ci mondial bi ci jëmi boppam ak jafe-jafe yi nga xamante ne moo am ci biir équipe bi lee lu jiin njaaga mooy njaak moo tax coow am, moo tax laa la wax mënuñoo am benn résultat bu baax. Fédération ba nag jóg nañ taxaw te naan li ngeen ñuy jiiñ dara du ci dëgg. Ma ne ñoom ñee nañ dañuy porter plainte de yow. Libération yi la kaay ne boobaak ni gën a ñu ngi naan Pape Thiaw daa déposé ab lettre de démission. Loolu tamit du dëgg, Pape Thiaw déposé wu ko de. Mbir mi nga xamante ne moom lañ doon wax mbirum yëfi saay-saay yi ñu doon wax ca ka nga xamante ni moo leen di toggal ak yi ñuy wax ci biir fédération bi, loolu la ñu boole nag daal di jóg ni dañuy porter plainte nag ñun ndax kenn duñu taqal. Gaynde yi daal niki tey ci samedi bi la ñu war a ñibbi si fii ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Yëgle kaay gi ne gis nga Papa Gueye, Edouard Mendy, Mory Diaw ak Ismaël Jacob ñoom quitté nañ délégation ba yàgg na, ànduñu ca de, ñu ngi ñibbi si de, waaye Edouard Mendy bokku ca, Pape Alassane Gueye bokku ca, Mory Diaw bokku ca, Ismaël Jacob bokku ca. Ñoom ci seen jëm bopp laa wax dañoo daal di rejoindre seen ay club directement. Doy na waar de, waaye bu leen fàtte ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa bëgg a créer aw partem. Doy na waar mi ngoog sëy laati bu baax rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Caakin Coof. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax, di leen bigee Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo ca Louga loo ni ki tey jile tarkal la. Kon yéen waa Louga, yéen ñu ko bëgg a gis ñëpp, ah ay ca gaaw leen gaaw ngeen daal di bindu fexe kaa gis moom borom tegtal ak jàmm moo ci 78 453 48 86. Bëggee soppe yi yëpp nag ca Touba, Sédhiou, Matam, Ziguinchor, Kaolack, Ndangaan, fu waay ne di ma déglu ci réewum askanu sunu gaal ba Tataguine, Toubacouta dañ may déglu, Mbuur fépp lañ may teewloo tarkal la. Fu waay ne rek ci dëkk bi, ci réew mi di ma teewlu, maa ngi lay nuyu di la bëggee ba Jaxaaw Siin, maa ngi leen di bëggee di leen kontaane Gosaas Pire, ah Pirum ndëri, waaw kay, fu waay ne rek jaxate noo def mbaam nga jàmm. Ñu ngi bëggee ñëpp di jox ñëpp seen wàcc waay di leen kontaane, di wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Jërë ngeen jëf. Kon dañuy dem ci classement waar moom lañ leen di tàggoo ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
Tey dañ leen di indil ñaar mbir yoo xamante ni ci réew mii la xewee. Benn bi ma nga xewee ca fa nga xamante ni moo di ca Zac Mbao, Zac Mbao. Bi ci des mbokk yi ma nga xewee ca fa nga xamante ni moo di ca Touba. Mbokk yi, bu njëkk bi mooy bu doy waar bi nga xamante ni ñaar ñoom ñoo ko def, ñoo xamante ni dañoo ànd maase booloo sëgg ci kaw benn femme boo xamante ni femme bi 19 ans la am. Mbokk yi, mbir mi nii la demee. Femme bi ci jëmmi boppam am na jafe-jafe li nga xamante ni moom moo di téléphone portable. Ku ne xam na jigéen ak téléphone, surtout WhatsApp yeeg TikTok yeeg yooyu. Jigéen lu mu mën a am téléphone moo ko gënal. Benn waaye dafa am bis mu wax ma ko ni ma da nga ciy gis benn xale bu jigéen boo xamante ni macha Allah doy na waar de. Mi ngoog, da nga ciy gis benn xale bu jigéen boo xamante ni macha Allah ay waajuram, yaayam wala papaam duñ seen néeg wala tabax boo xamante ni 400 000 wala 700 000 nekku fa wala 1 million, xale bu jigéen bi yor téléphone million wala téléphone 700 000, te seen kër ay néegi ñaxa fa ne, ñii seen kër ay zinga fa ne, daa jéegun ko. Wala boo demee ba ci tabaski, xale yu jigéen yi yor ay téléphone 300 400 000 jëm kaw, seen baay di am problème mu xaru 100 000 francs CFA. Kon diggante xale yu jigéen yi ak téléphone portable yi y'a problème, te loolu war nañ ko lijjanti. Xale bu jigéen bi nag am 19 ans, problème mu téléphone la am mbokk yi. Déggante ak ki nga xamante ni mooy réparer téléphone bi, waaw, mooy réparateur téléphone bi. Ñu déggantee ñoom ñaar, mu fësal ko, xamal ko ni ko kat téléphone bi mën naa ko réparer, waaye faaw nga ñëw bërëb sàngam. Waaw, xale bu jigéen bi tamit jàpp ni day pour réparer téléphone bi képp rek dong moo tax a jóg waa ji. Ah, mu sol ay dàllam, ñam ay tànkam, waaxu wuti fa. Naka la dem ba yegg ca kër ga, xale bu góor bi ak xaritam, muy ñaar, muy ñoom ñaar ñu nekk ñaar ñoo xamante ni ñoom ñoo mujj obligé jël xale bi dugal ko ci néeg ngir jëfandikoo ko. Waaye yéemuñu ci tànte jëfandikoo ko, déedéet, dañ koo daal di sax nag yow jëfandikoo. Ay waa ndaf sàmb, réew mi doy na waar de mbokk yi, réew mi doy na waar de. Yaa ñu koy jëfandikoo, bu kii paree jox ko ci des. Kenn ki Mbàkke la sant, waaw, xam nañ seeni tur de. Ka ca des tamit tur bu màgg la am, kaa la commencé. Mu nekk lu doy doy waar mbokk yi. Waaw, bu kenn ki jëfandikoo jox ko ci des, keneen ki jëfandikoo waat jox ko ci des, ñu koy awlante à tour de rôle.
Di ko awlante, di ko awlante, di ko awlante, di ko awlante ba xale bi sonn na sonn. Am na 19 ans, romb na li nga xamante ni moom moo di mineur, majeur na mën nañ ko wax. Waaye daal ñu koy awlante, di ko awlante, di ko awlante ba mu sonn yow. Sonn bu baax sax. Kenn ki Sall la sant, wax naa ko léegi, ki ci des Mbàkke. Ah, ci naka noonu moom mi nga xamante ni moom lañ doon awlante, mu dem fa mbaxana doone benn biñ ko bàyyee boole bi mu boolee ñu yóbbu hôpital, ñu xool. Bi ñu xoolee gis ni kii dañoo kii yàgg nañ ci moom, bu doon ni guddi la ma ne fanaan nañ ci moom. Gis ni kii daal moom lépp lu waar ci wàllum pénétration yu mel noonu, gars yi def nañ ko ko, caxat caxatee nañ ko, def nañ ko lu leen neex. Man damaa mënu comprendre jigéen ak ni ko Yàlla bëggee, jigéen ak ni ko Yàlla teralee, jigéen ni mu nekkee sa yaay wala sa rakk wala sa xarit la war a doon en fait. Yow ngay góor war a nekk gentleman, xale bu jigéen am jafe-jafe téléphone portable nga ne da nga koy réparer, prétexte boobu la teg réparation bi. Ah, nga war a jël téléphone bi réparer ko, waaye nga ciy wut loo ci am. La nga ci wut loo ci am mooy plaisir boo xamante ni yow ça fait même pas 5 minutes. Ah, ngeen jàpp doomi jàmbur ji, bu kii jógee wàcc ka ca des jël, ku jóg wàcc ka ci des jël. Ah, te yow nga waroon koo jàppe comme sa rakk wala nga waroon ko jàppe comme sa jigéen, nga dimbali ko, defalal ko te Yàlla tax. Ngeen def ko nii. Tey jii bu leen ci caabi féetee ginnaaw, yéen ñaar, bu fekkente ne ay soutien de famille ngeen, seen jabar wala seen mbokk yi fan lañ jëm? Bu dee ne da ngeen a am ay doom, yéen yéen a leen yoroon, fan lañ jëm? Mais on est dans quel pays? Beneen bi ca Zac Mbao la, mbokk yi. Boobu tamit mën nañ ni ab xale, waa ji ci yëm boppam téyeer la bu am 51 at, muy 51. Waaw, moom téyeer bi li mu def daa ñaaw de. Ja tat tat tat, man daal yëf yi jaaxal na ma. Man damaa xamul ku am 51 at lan ngay wuti ci gone goo xamante ni gone gu tuuti la, kallax ndaan gu nekk collège. Waaw, nee na li tax mu jot ci gone gi, foofu laay dikk ba pare soo ko andi la waaj a tontu ak la mu wax. Xale bi ndaw bi daf kaa romb di dox ay soxlaam, jóge ca hôpital ba di dox, di dox, di dem seen kër. Naka lay dox di dem seen kër, waa ji daal ni ko: "Eey kaay." Tailleur bi de am 51 at, mbokk yi. Bi mu ne "Eey kaay", xale bi daal di ñëw. Ay laa illallah, ay mim réew, waaye lii jërta defe tegtal ak jàmm. Xale bi bi mu ñëwee mu ne ko: "Dafa am ku may jëlal mesure, waaye yéen a tolloo. Segam yéen a tolloo, kooku jërul muy ñëw, baal ma jël mesure bi ci yow." Xale bi ni ko waaw. Ci naka noonu mu jël centimètre ba di jël mesure. Eh waay, eh waay, daf sam ëpp tëll eh waay, bii tailleur moo bon. 51 at la am de, ci xale bu nekk collège, maanaam demagul sax, amagul sax BFEM. Waaw mbokk yi, ci naka noonu mu commencé làmbatu ween ya, ni day jël mesure, ni day làmbatu wenn gone gi. Yéen yemul ci de. Ah hey way, yemul ci de mbokk yi. Commencé nekk ci xale bi ngir di ko làmbatu, ngir sàkk ko ba dindi tiset bi. Ba mu ne la ñee tiset bi nag, xale bi nag biif bi biranteeg moom, biir biranteeg moom, mu jël loxoom di dawal ca kanamu gone ga, gone gi rëcc. Waaw kay doom, gone gi biif bi fanteeg moom rëcc rek di yuuxu. Ñu naan ko génne ci palaasu diw bi li muy yuuxu, lan moo xew, xale bi lu ko dal, nangam nangam, melantaane ko màttam, lu dal xale bi, lu xew, jiite ko fitam lu mu doon. Fekk na tonton saay saay ko fit, moo ko bëgg na fit sax ndax jotu koo fit. Mbokk yi, xale ba ñam ay tànkam waaxu wuti baayam, àgg ba ca baayam ni ko: "Baay," mu ni ko am, mu ni ko: "Tonton diw moom laa romb, mu ni damay jëlal mesure, ma dugg." Xale ba nit lépp baayam. Mu ne ko: "Lu la tonton diw def, tailleur bi?" Mu ne ko: "Damaa dugg, mu ne day jël, damay jëlal kii, nu mu tuddati, mesure bi." Muy jël mesure bi papa, mu daal di jël ay sama ween yi di ko làmb papa. Yëmul ci loolu, mu xutti sama tiset papa. Yëmul ci loolu, mu bëgg a jël loxoom def ko sama kanam papa. Papa ji di ko loolu mënte ne. Waaye papa ju dal, papa ju teey, wuteeg papa yi léegi. Ah, xam nga nu mu def? Xeexewul, dóorante jiwut, dafa dem fa mbaxana doone benn boole. Naka la boole? Xale bi jaaraat fa mu jaaroon ca takk der ya, takk der yi dem jëli waaja andi ko. Xale bi jaaraat fa mu jaaroon ci kanamu waaji. Waaw mbokk yi, bi xale bi jaaraatee fi mu jaaroon ci kanamu waaji, waaji xam nga lu mu waxa? Weddiw ma ne de dugg na sama place, jëlal naa ko mesure, li xale bi wax yépp dëgg la, waaye daal man sàkkuwu ma ko woon. Waa léegi sàkkuwu ko, looy làmb ci ween? Loolu sàkku. Ah, jël mesure daa jar làmbi ween.
Lii moo tax waaja noonu ni sama jabar téer du ko jëlal ween mesure, maanaam jëlal ween sax. Lii doo nga taxoon waaja doon ko wax naan ko wax ma nuñ koy jëlee, ma jël ko, jël la mètre la jàpp ci cat li teg kese la, wax ma fu fii mën naa koo jël, mën naa jël fees yi. Ndax yenn tailleur yi daf ci am ay tonton saay-saay, am na ci yoo xamante ne nag yu man seen liggéey la, ku ci mel ni Fallou Ndaw Couture, macha Allah, sama jumeau bi mën na liggéeyam tarkal la. Ah, soppey mama Wore kan Fallou Ndaw Couture, kenn de yow ci réew askanu Sénégal, sama jumeau bi, yow moom mën nga sa liggéey tarkal la. Mbokk yi, feneen fi ñu koy tëjee mooy ci baccalauréat bi. Est-ce que yëg ngeen ne am na ci élèves yu bari yu ñu jàpp? Benn élève bi moom Samba Sugur Gay gënu ko daan Samba Sugur Gay, jigéen la. Xam nga nu mu def, mbokk yi? Élève bi ci jëm boppam daa jël téléphone ba kole ko ci aw poojam. Eh waay ndaw Samba, élève bac de ci bac bi mu kolee téléphone bi ci poojam ngir di xool philo beek yu ni mel, te jigéen la kat. Am ci yeneen élèves jigéen yoo xamante ni ñoom ci seen kol gi ñu kolu, muuru gi ñu muuru, moom la ñu jël AirPod yi dugal ko ci. Am beneen waa am keneen ku nu fay 19 000 francs CFA ku ne ngir ay waay, ay waay ji, ay waay ji, ay waay ji, ngir waajoojee di leen expliquer, di leen wax, wala ndaw soosee di leen wax, ñuy dégg di bind. Épreuve yi lii la, lii ak lii la, lii ak lii la, lii ak lii la. Waaw, lii ngay bind, bindal li ñu taf seen AirPod yi di bind. Jàpp nañ leen, dañ leen di jàpp. Te koo ci jàpp mu ne xiim xiimaaral nag, sàcc lañ leen di toppee. Élève yow terminal jàng 9 mois, ah, ban lañ la wax yéen am ngeen 9 mois, leçon buñ ko bindee tey du yegg, dañuy bind tuuti mu des. Ñun jaar nañ ci. Ah, la nga jot a bind di moo koo jàng, ngay teg lay leçon, di teg lay leçon, di teg lay leçon ba mu fees ci sa bopp bi, mënatoo koo jàng. Exercice yi doo ko def. Waaw, yow léegi jàngoo say leçon, defoo say exercice, defoo li nga war a def sa diggante ak say kaye, dem ba examen ngay dëgër fit naan da ngay jël sa poche di ci coller ab téléphone pour lan? Kat ña ca des naan dañuy jël ay AirPod di taf pour lan? Ñu leen di jàpp nii, ngeen tuutal seen bopp, toroxal seen bopp, toroxal seen i wayjur. Ndax bac moom kun ci jàpp ngay tricher ak BFEM ak lépp yam, ab sàcc lañ lay jàppee, kaso rek. Lu ko fi jar lan? Kana photo tricher du ngeen jàng. Sama xol bi jeex na tàkk ci lii. Waaw kay, kon nag ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam, mbokk te xarit ak dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel féggoo ak Mama Woré Kane. Ñu jox leen dig daje, jërë ngeen jëf.